Nañu bëri seen biir, ku daan jël prix.
Waaw, man loolu laa bëggoon.
Na bëre ak Lac Rose, bu daanee Lac Rose mu ñëw ñu bëre.
Liss, da nga toog benn affaire léegi nga wax.
Non, man pour man nag, sincèrement, pour man Diop 2 guddi yi dépasse na Lac Rose.
Dama ni walla bu mu dépassé Lac Rose. Lac Rose amul doole bu ko dépassé.
Non,
si làmb amul, xam la amul. Dañuy waxtaan, ñu waxtaan si làmb quoi, parce que ñun dañuy bëri mais xam nañ làmb. Yaa ngi dégg.
Mais Diop 2 Lac Rose.
Baax na, baax na, baax na. Lac Rose, Lac Rose.
Bu dee dinañ bëre, bu dee dinañ bëre jaadu.
Jaaduwul de.
Bu dee dinañ bëre jaadu parce que dinañ bëre.
Lac Rose.
Lac Rose, Lac Rose.
Non, combat boobu
May leen ko.
Lac Rose,
Déglu leen ko.
Déglu leen ko, jaaduwul de.
Pour man bokk.
Lac Rose moo daan Jackson.
Diop 2 Lac Rose fii laa koy wax ci kanamu caméra bi. Diop 2 Lac Rose jaadu na.
Ay dëkkandoor lañ, duñu bëree def ay dëkkandoor lañ.
Ah, bien sûr.
Lac Rose moo daan Jackson.
Pour man jaadu na.
Lac Rose bu fekkee danañ bëre parce que muy open press.
Waa léegi, waa léegi.
Waaw.
Xew kii Lac Rose moo daan Jackson. Yaa ngi dégg. Lac Rose moo daan Jackson.
Waaw, léegi Jackson.
Jackson kan la mujjee daan?
Jackson.
Xam nga nag vraiment.
Bombardier.
Léegi Jackson lan moo tax ñu bàyyi ko fi?
Bombardier la daan. Yaa ngi dégg. Bombardier la daan. Yaa ngi dégg. Kon Jackson instant Jackson ak Diop 2 instant ku raw?
Mbëri bëgguñu. Lamb Jackson.
Jackson
Diop 2 ku raw?
Jackson.
Jackson leen raw. Jackson leen raw.
Waaw.
Léegi Lac Rose mi daan Jackson, ñu ne Diop 2 moo ko raw.
Non, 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 yéen fi ngeen waxee si sport, xam nga yéen.
Fi nga waxee laa
Liss, Problème bi sax du Lac Rose.
Déglu, déglu.
Fi nga waxee rek laa ko tonté.
Moom bu ñëwee jël Lac 2.
Kon yow yaa raw Jackson.
Xam nga teg ko si Waaw.
Yow yaa raw Jackson.
Lac Rose, Jackson, Lac Rose moo daan.
Teg.
Lac Rose daan Jackson si kan la ñëw si man.
Waaw.
Moom moo daan
Intérêt la Diop 2 jël Lac Rose.
Sama raw.
Kon yaa raw Jackson.
Léegi
Non, déedéet, déedéet.
Lamb ji foog mu catégorie.
Léegi attends, attends, attends.
Lam Seck, Lam Seck.
Non, non, loolu ay question la.
D'accord.
Non, gars yi nañ déglu wante, nañ déglu wante.
Joxaat ma ko. Parce que yow mënoo teg fii performance sportive.
Assane, léegi xaaral, xaaral, xaaral. Léegi loolu yéen laa koy bàyyi.
Organiser waat débat bi.
Liss Ndiago, Jackson, ku raw ci lamb pour yow?
Jackson.
Est-ce que ah.
Jackson.
Jackson saa yi VIP la.
Mënuma raw si lamb.
Waaw, léegi bàyyi ma ñëw.
Mënuma raw.
Non, man xam nga.
Waaw, expliqué.
Waaw, léegi ma xam lu may expliqué.
Waaw.
Parce que Liss si bi waxee, Liss day jël benn instant.
Jackson dañ ma ko fay jox, man jox nañ ko Jackson ma leen bëri ma Barki alxuraanu karim.
Liss, Liss, Liss.
Jox nañ ma Jackson ma leen bëri ma.
Liss day wax bu fekkee si Lac Rose, bu fekkee si Lac Rose, day wax affaire performance sportive.
Jox nañ Jackson bëri
Lac Rose ku mu daan fu mu teg pour mu mën a am combat. Bu fekkee moom si boppam business lay wax.
Waa léegi.
Est-ce que comprendre nga? Mais moom bu waxee business boobu moom mu jaar si loolu. Day jaar ci Diop 2 parce que Diop 2 moo ëpp cachet Lac Rose.
Waaye léegi pourquoi?
Mais bu fekkee léegi nag, bu fekkee soit day wax performance sportive, bu fekkee performance sportive, Liss amoo benn chance bu bëreex Lac 2.
Waaye léegi nag
Bu fekkee nag business, dañuy ne ah, comme li nga wax, dan la koy nangul.
Ci combat.
Waaw, léegi.
Waaw, léegi nag bu fekkee Lac Rose ak Diop 2, mais business boolewul leen.
Waaye léegi nag parce que business moo toll foofu.
Est-ce que comprendre nga?
Quoi xam nga business toll foofu.
Parce que Diop 2 combat bu muy bëreewaat, bu moom bu amee conseil, millions yu bare lañ koy fay, te millions yooyu kenn du ko fay Lac Rose.
Loolu moom yàlla na ko yàlla defaral quoi. Yaa ngi dégg.
Loolu mooy
Mais business weesul, business weesuwul. Lac Rose daan Lac Rose daan Jackson, Lac Rose daan Jackson.
Soit daal combat Sport.
Jackson daan
Ay gars yi dama.
Non, Liss,
Man sama
Non, pas question, pas question.
Non, Liss, xam nga Liss, xam nga lu tax Liss la, xam nga li ñu wax nii dafa am benn côté mënoon na nekk logique, waaye dafa am lu ko yàq.
Waaw kay.
Su fekkoon da Jackson, Lac Rose da ko daan, nga daan Lac Rose kese mu yem fa, man nga taxaw tey ne yaa ko raw. Waaye si diggante bi dafa am lu sensé.
Waaw.
Jackson dafa dem daanaat ci diggante bi koo xam ne Mooy Bombardier mi doon roi des arènes deux fois.
Bombardier.
Yow Ada Fass
daan Modou Lo mi nga bëggoon a bëreeg yow. Daan Balla Gaye.
Voilà.
Ñaari yoon.
Yow Ada Fass daan la.
Kon Ada Fass daan na si diggante bi, kon Bombardier.
Déedéet, amaat leneen du si teg.
Waaw, bu ñu ko tegee foofu Jackson moom, Jackson moom.
Waaw, léegi nag,
Tapha Mbeur daan ko.
Waaw, Tapha Mbeur ba may daan, Tapha Mbeur ba may daan boobu xale laa, may jàng bëre.
Diop 2 daan Tapha Mbeur.
Yaa ngi dégg? Te du Tapha Mbeur bii nii booy daan nii, yaa ngi dégg?
Waaw, léegi ñëw
Léegi Lac Rose moom fële ko bëgg a teg moom.
Mais
Non, Liss dafa
Non, Lac Rose moom bu doon day bëre, bu doon day bëre Diop
Moo tax xam nga laa mënul gëm. Maanaam Liss mënul daan Lac Rose.
Moom laa wax léegi di.
Ba ñu ko caché, mais
Léegi Liss daan Lac Rose, ngeen bëgg a suufal Lac Rose.
Performance dëgg ma lamb ji dañ ko war def.
Parce que boo jëlee yow ci Lac Rose daan, yaa ngi Lac Rose daan kii Bombardier, la astafurlah, Lac Rose daan kii Jackson, yaa ngi Lac Rose mënul am Jackson, mënul am kii Bombardier, kii Jackson dem am Bombardier.
Bombardier.
Léegi loolu après pour lan la?
Loolu la lamb ji léegi mënoon.
Léegi pour lan la?
Mais est-ce que Lac Rose boo bëggoon na Bombardier? Est-ce que promoteur proposé nañ ko Bombardier?
Waaye lu tax mu koy bañ? Bañu ko. Barki
Bon, non, loolu ko proposé.
Mais mbay guy gi lañ ko njëkk a jox nag.
Mo bëgg
Mbay guy gi lañ ko njëkk a jox.
Jackson moom, Jackson.
Waaw, moom Jackson mbay guy gi la woon combat bi.
Léegi moom kii moom mooy bi sax danañ ñëw léegi.
Damaa daan ki la daan, rawante nekkul foofu. Kii bu toogee fii ne damaa daan la Rose daan Jackson tax na maa raw Jackson, man d'accorduma loolu. Damaa daan ki la daan rek, rawante fekkee foofu rek lañ koy xoolee. Maanaam rawante kon du day yomb. Affaire bi du foofu, affaire bi dañ koy xool ci chronologie.
Waaw.
Fan nga jógee ak fan nga agsi, ñan nga bëreel ak kii ñan lañ bëree.
Lamb léegi ñu doxee mooy coow la, lamb coow la.
Léegi nag bu dee lambu coow la, yow da nga ne da ngay business.
Te man lépp lu may def pour dimbale samay njaboot ak samay nangam. Man damaa gëm ne liñ koy fay ci Lac de Guiers, liñ koy fay ci Diop 2 moo koy ëpp. Bu dee business la ngay xool, lu tax jëli woo Diop 2?
Dégg nga la.
Waaw.
Maanaam Diop 2, Laurent sax laa la wax du bëri ak moom.
Non, waxuma loolu laa Waaw.
dégg nga. Laurent sax du bëri ak moom parce que da ko fee bàyyi quoi, yaa ngi dégg.
Kan moo fi bàyyi?
Laurent da ko fee bàyyi.
Waaw, Diop de dem nga fi laaj la waaw.
Li sa saak, li sa saak lu ci nekk?
Sama saag yi maanaam samay yére, samay yëf ñoo si nekk.
Yére kese ci nekk.
Waaw, samay yére kese. Man damaa nekk nit ku bon wala damaa nekk.
Déedéet, pas nit ku bon sax.
Waaw, kon ay bagage, ay affaire nekk ci, ay xabtal.
Lu lay xabtal nekku ci, parce que dama leen sumit nga bay.
Dame Gueye ak Dame Gueye ak Chef Mansour Kébé ñu ngi naan waxal Liss mu na kat.
Non, nañ ko bàyyi rek, nañ ko bàyyi rek.
Nañ ko bàyyi, baax na, émission day neex.
Liss, tontu sama question boobu. Pourtant li ma la wax noonu logique la de. Bu fekkee bu xaalis bi ëppee ngay xool.
Man li ma la Li ma la bëgg a xamal mooy.
Waaw.
Li ma la bëgg a xamal mooy.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaw, Liss daal mu ngi si VIP bi. Lac de Guiers lay bëreel wala Balla
Jëlaa la wax ñi li Jëwee, li la wax la ñenn ñi di jëwee.
Wala Balla Gaye.
Xam nga la gars yi di jëwee. Nee nañ da ngay bañ a jël Diop 2 mu freiné la parce que da ngaa xam ne am na lu la daan.
Man feneen déggoo ma ne la laax boo yi wax jee fi nekk lappi lappi bi nii rek. Mais dañ maa takk, mais buñ ma bàyyee.
Waaw.
Ñoom ñëpp dama leen benn ngoon Déggoo mu la wax.
Loolu nga waxoon ci Ada Fass. Waaw.
Man Liss bu entraîné pare laa wax, benn ngoon booy dama leen di tegle benn par benn.
Kon entourage ak staff moo tax bëriwul.
Yaa ngi dégg? Voilà, mais sama staff bugguñu, sama ménagère buggul, samay booy bugguñu.
Sinon.
Bugguma.
Mais sinon kon nga
Ah, bëggoo.
Mais kon bu ma la déggee, boo amul Balla Gaye ak Lac de Guiers da ngay toog.
Boo amul Balla Gaye, amul Lac de Guiers, amul Gris Bordeaux, waaw.
Lac de doo bëre. Da ngay
Mais dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Voilà, ah tey loolu dafa yomb quoi.
Liss.
Mais pour wax ji, pour alerte gars yi ñu teel a noppalu quoi.
Waaw.
Moom bëre wala Lac de Guiers wala Balla Gaye wala Gris Bordeaux.
Da ngay année balance.
Waaw, damay année balance, waaw.
Dafa am li dal
Moo tax utal leen ko combat ci MMA bi, kon bu fekk boo amul ñooñu ñu mën a am MMA.
Jam dafa am li dal Lac de Guiers ci France, maanaam kuy kooku xaw ma ko. Franc dem ba dépassé ko, moom tamit mu naan kuy kooku. Est-ce que xalaatoo suba suba booy Diop 2 dépassé la après yow nga bëgg a bëreeg moom mu bañ wala bàyyoo ko
Déggoo lu ma la wax. Dama ne la. Dama ne la. Dama ne la. Dama ne la dama ne la, man new ma fi naan la damaa bañ kii wala damaa bañ kii. Man bañuma kenn. Dégg nga la, bu doon man ak Liss rek, suba suba laa la wax ni Diop 2 wala keneen keneen damay bëreeg ñoom, fete leen dem sama yoon.
Nga fete booy quoi.
Man bañuma bëreeg kenn, mais tamit yow mun ma la def sama papa, yow yaa ngi dégg, nga may gérer samay combat di ak samay staff, ñëpp ñëw.
Doo ma woo yow téléphone
Yaa ngi dégg, ñëpp ñëw, bu ñu tegee lii may leen lii laay def pour lan?
parce que man
Pape Diop woon ñaa leen ngay foofu waaye.
Dégg nga, ñoom lu ñuy wax loolu laay nangu. Yaa ngi dégg.
Loolu ñu manager Liss Ndiago.
Diop 2 champion la. Yeneen booy fi nekk yëpp ay champion lañ. Yaa ngi dégg, te dañoo liggéey ba yegg fi ñu yegg si nii. Yaa ngi dégg, walla mais nag samay ménager bugguñu, samay staff bugguñu, booy bugguñu, lu tax may bëgg man?
Mais lii, est-ce que xam nga sa combat yox Diop 2 daf ñuy fàttali Modou Lo Balla Gaye ba 2010.
Nañu fàttali Tafa Gueye.
Sa combat cat, sa combat cat daal dafa.
Non, xam nga fan laa
Non,
non, loolu moom.
Non.
Bëgg ndaw sax leen di wooyee. Bëgg ndaw la leen di wooyee.
Mais da ngaa cat daal dafa.
Moom tourné na page, tourné na page. Diop 2, non, Diop 2 nañ ko benn benn. Diop 2 daanaka jël pour l'instant.
Changé livre.
Non, Liss dafa wax lu leer la.
Kon waxuma ko.
Liss dane bu amul Balla Gaye, amul Lac de Guiers, amul Gris Bordeaux, day année balance. Waaye Liss.
Waaw, mbay guy non, nañ ko kenn kenn.
Non,
Non, non, non, xaar rek.
Bu doon amul Waaw, léegi.
Ay adversaire Am ay adversaire.
Est-ce que Liss mi nekk xale dafa war a amul Balla Gaye, amul Lac de Guiers, amul Gris Bordeaux, ñu tegal ko benn 60 millions boo xam ne
Waaw.
Tene day liggéey.
war na ci mën a am këru Dakar.
Kene day liggéey.
Mais yow sa sa combat bi am na sa adversaire.
Yaa ngi dégg. Mu ne du ko jël. Est-ce que Liss loolu sa mbokk nañ la ci bàyyi?
Waaw.
Zarko Bébé Diène ki ci daan.
Ñoom ñoo ko décidé quoi, ma am seen Ñoom ñoo ko décidé, ma am na ñoom.
Waaw, ñoom ñoo décidé loolu.
Mais yow sa combat
90 millions xaw ma 100 millions sax du ma ko def.
Ok.
Sa combat.
Waaw, loolu leer na.
Zarko nag, Zarko.
Parce que xaalis neex na trop quoi, mais tamit sa kii lu ñu tudd.
Non, 60 millions yooyu ñëw ci
Carrière carrière bi, palmarès bi.
Nee na même bu ñu ko tegalee 90 millions.
Non, est-ce que am na sax 60 millions ndax proposé nañ la ko?
Dama ne la Lamine bi ma fenn 100 millions si man ak Diop du ma ko bëre.
Non, waxuma loolu de, parce que dama gis ku génn ni fay na la 60 millions wala 70 millions. Parce que waxaale bu amee xam nga 60 millions nit tëb rek fay la ko.
Pour combat Pour combat ma kan?
Moog Diop de.
Ok.
Waxaale dafa am bañ fay millions wala lan?
Non, man moom Man moom manager am wax na ma sama nopp ne ma pour ma bëreeg Diop 2, 100 millions lañ may fay.
Alioune Gueye.
Waaw.
Moom buñ la ko fayee ma dama
Moom dama leen wax, nee naa leen.
Ah, 100 millions bu ko jëlul ma dem fekk jàmm.
Nee naa leen.
Loolu jarul débat waaye ndax loolu kenn du ko
Xam may wax Diop, dama ne la, yaa ngi dégg, man xay laa tam booy di nga ñuy bëri, maa leen gën a bëgg bëri fuuf. Bu ma soon benn dimanche lañuy teg mu bëri ñoom ñëpp, ñu fay ma sama weccet, ma dem sama yoon.
Mbay guy gi sa
Man déggum la wax ñoom ñëpp, mais man dama am ay staff, am ménagère, sama papa Alioune Gueye ñoo na ma kii ngay bëreel, duñ ma ne kii ngay bëreel, ma dem ne leen kii laay bëreel par force.
Mais Alioune moo tax ma bëgg ñu jot Alioune Gueye quoi.
Pape Diop dinañ ko
Alioune Gueye nitu làmb la. Alioune Gueye xam na na la làmb di doxee, mais Alioune Gueye, Liss Ndiago fii mu toll ci carrière am defagul sax 20 combats.
Bu daana bu fi ku yéem nit ñi, bu weesoo Lac Rose la fi daan comme exploit. Nga bëgg a taxaw ne man Balla Gaye, Lac de Guiers numéro 2 ba Gris Bordeaux laay jëlee si.
Waaw, ñi xam ne nga daanaguma fi yow ñi ngay lim, yow yaa ngi dégg ñan lañ fi daan ñu gën a riis ñu ma daanul man.
Non mais attends.
Ñoom Balla
Tey jii su ma
Kii li muy lim laa boo yi muy lim nii.
Ah booy.
Xaar rek, su ma jëlee tey jii nii Moussa Ndoye, seen génération mi ngi leen di bëgg a jeexal. Su ma dafa am antichambre VIP pour
Moussa Ndoye dafa daan ñu bari.
Waaw.
Tonnerre.
Su ma jëlee Su ma jëlee Su ma jëlee Thiatou Yoff.
Daan Lac Rose. Dernier combat mi rek. Daan Lac Rose. Dugg ci club.
Su ma jëlee Amaneex, su ma jëlee Su ma jëlee Mbaye Gouye Gui, su ma jëlee Jackson bi ngay wax nii, mais ñii nan nga leen mën a bañ?
Dugg ci club.
Fan nga teg ne da nga leen di bañ ci laam? Fan nga koy teg?
Waaw, fi ma ko war a teg rek laa ko teg quoi.
Man de gis naa combat am, maanaam Zarko Bébé Diène, ki ci daan am nga fa adversaire.
Man Zarko Zarko nag
Yow bëgg yàgg nga bëgg Zarko. Bébé Diène tamit su fekkee dafa daan Zarko, yéen ñaar seen combat day jeex.
Lis ñii Boo leen bañee doo ko teg ci làmb. Moo tax ma bëgg a woo Alioune Gueye laaj ko ndax moom ci boppam moo bañ ñii, parce que bu dee Alioune Gueye moo bañ ñii te moom mu yàgg indi mbër xam làmb, man dama jàpp ne Alioune Gueye day def business nii rek, mais xam na ne que buñ ko fayalu jaadu ci ñii ma lay wax.
Waaw, pour man loola.
Pourtant nag wax ji nii mën na close bañ dugg si beneen éclairage.
Man de dégg naa leen de, man dégg naa leen.
Waaw, kii lu dafa leer quoi.
dafay Nelawal.
Jamaïque. Jamaïque la wax.
Day nelawal Diop 2.
Jamaïque lu mu la wax dafa leer benn combat boobu noonu moo bëgg Sénégalais yi. Diop 2 maa ngi la laaxal concert moom.
Nelawoo Diop
Bu gisee beneen adversaire na dem bëree, da xam ne jamono du moment bi lay bëre.
Mais kon dañu close loolu.
Wala nag nañ changé livre quoi.
Non, Diop 2 moom bëgg naa ngeen
Bu gisee beneen adversaire na champion la quoi, champion la.
Ak yeneen waxi sax.
Non, mais non, dafa am ñoo xamante ne comme dañuy toog fii, ku mel ne Mbaye Gouy Gui toog na.
Waaw, dama ne la moom champion la quoi, Diop 2 champion la, ndaanaan la, mais pour noppalu quoi, pour teel ko wax mu bañ a xaar. Na bu gisee beneen voilà, bu gisee beneen adversaire na dem bëre ji, mais du moment bi lay bëre ak man.
Stratégie bi ok.
D'accord.
Voilà, dama bëgg ngeen xam.
Mbaye Gouy Gui fii nga toog, fi la toog samedi passé, nee na yéen ñëpp dañ ne lu nooy ngeen di.